Lan mooy changement bi? Mooy ay jafe-jafe yi ngay am, wala changement bi mooy li ngay wax, ni nga koy waxee da nga ko war a changer. Sa philosophie de vie, ni ngay jëfee, da nga ko war a changer quoi. Nee na ma boo changer loolu ak boo respecté naka la ñuy waxee ak nit ñi, yaakaar naa ne foofu la procès changement bi commencé di ñëw, te di nga commencé di gis si sa journée quoi. Si laa commencé di nand lan mooy promise quoi. Mais nee na ma boo changé wut, année yii di ñëw, année yii di ñëw da ngay am même résultat. Résultat bi rek ngay am quoi. Ah, ma ne ko papa moom loolu du li ma bëgg de, wax dëgg. Mu ne ma boo changé, yaakaar naa ne lépp dina changé quoi. Promesse yi nga promesse sa jabar, sa montagne promesse yi bi nga promesse sa papa, say waajur, say mbokk, say jabar, sa jabar, di nga commencé di gis promesse bi commencé di changé quoi. Mais nag maa ngi faytale ko at yi yëpp, xam naa ne li ma bëgg a ko partager ak yéen dina leen indi ay kii quoi, ay tawfeex, dina leen indi lay yeneen gis-gis ak beneen philosophie de vie quoi. Yaakaar naa ne loolu moom loolu la ñëpp bëgg aussi, te loolu laa bëgg man mi aussi, jàppale leen ndax ngeen mën a gis lan mooy philosophie de àdduna quoi, naka la tubaab bi di xalaatee, lan moo tax tubaab yi ëpp ñoo alal quoi. Fii nag da ngeen am benn erreur bu mag, ñu bari dañuy naan boo amee alal da ngay iñaan, wala manoo am alal te jaaroo si kaw nit ñi. Yooyu yëpp ay fen kese lañ, ay fen kese lañ. Loolu képp koo dégg mu koy wax dafa fekk ne xamul lan mooy philosophie de xaalis quoi. Voilà, xamul naka la ñuy defee pour nga mën a am dara. Voilà, ñaareel boo seetluwaa képp ki koy wax amul dara lu mu lekk sa amu ko, teg si di xas naan xaalis baaxul wala dugg na fii dugg na na. Non, yéen yëpp da ngeen am problème mu xaalis, te loolu moo tax ngeen di yeewu chaque jour, chaque jour 8 heures du matin wala 6 heures du matin, ñii di yeewu 5 heures du matin ndax dem liggéeyi quoi. Donc bu xaalis amul woon sens, yaakaar naa ne kenn si yéen te du yeewu heure yooyu quoi. Day toog si kàll si këram, xaalis bi di koy fekk foofu. Yaakaar naa ne loolu rek moo mënoon a nekk quoi. Mais nag du demee noonu, ndax lan dafa nekk lu am importance. Boo amee xaalis di nga mën a dem bitim réew, boo amee xaalis di nga mën a dem Amérique, boo amee xaalis di nga mën a dem Australie, mais boo amul xaalis doo mën a dem Nigéria, doo mën a dem Maroc, doo mën a dem Angola. Te yaakaar naa ne dëkk yooyu dañoo am ay plage yu rafet, am nañ ay hôtel yu mool yu fa nekk, te pour nga mën a dem ci hôtel yooyu faaw nga yor sa xaalis. Donc yaakaar naa ne xaalis mooy lépp. Boo feebaree feebar bu metti, boo demul hôpital, boo demee hôpital da ngay fay, te yéen yëpp xam ngeen loolu. Donc lu tax ngeen di xas ne xaalis importé wul wala xaalis amul njëriñ? Ñun ñëpp dañoo war a jéem a fexe changer suñu philosophie ndax réew mi gën a dem, gën a jekk, suñu futur de vie wala suñu doom yi bu ñu ñëwee fekk fi dara. Mais man manuma nekk fi en Europe di liggéey di liggéey, gaa yi yéen mbokk yi ku nekk di naan may ma lii, may ma laa. Léegi kañ laay am dara? Wala da ngeen yaakaar ne tamit li ma leen di may noonu lañ ma koy mayee? Man kenn du ma may dara, kenn xamul sax si yéen bon problème laa nekk, wala kenn buggul xam sax si yéen problème laa nekk quoi. Hey, nañu changer suñu philosophie de vie. Nee na ma boo changé lépp dina changé. Nee na boo commencé di yëg ay changement si yow wala ay baax-baax ci yow, Noonu rek ngay am, loolu rek ngay am quoi. Mais li ngay xalaat, nee na li ngay xalaat chaque jour, loolu rek mooy résultat yi ngay am quoi. Boo changé nag li ngay xalaat ak ni nga koy waxee wala ni nga koy jëfee, wallahi azim, yaakaar naa ne lépp dina commencé di changer quoi. Nee na boo changé loolu, gouvernement bi du changé, yow rek yaa ko mën a changé quoi. Te nee na da nga war a changer tamit ay quelques philosophie ak yenn li ngay xalaat quoi, ak yenn nga raffiner, nga raxas sa xel yi, nga raxas leen ba ñu set wecc, nga dugal ci lu baax li nga xam ne moom ngay xalaat chaque jour quoi. Man nag man maay ki doon xas gouvernement bi, ki xas prix lekk yi ñuy lekk, di xas, naka lañ koy waxatee, lempo bi, lu ñuy fay si lempo di naan dafa cher. Man maa doon xas salaire bi ñu doon fay, di naan bu dee lii mooy lu ñuy fay, naka la ñuy xaaree ndax ñu def ko, ñu def liggéey ju baax. Noonu laa, loolu moo newoon sama philosophie quoi. Mais si laa xam ne nag vraiment vraiment noonu la ngelaw bi di ëffee quoi. Noonu la ngelaw bi di ëffee, muy Espagne, muy Afrique, muy fépp fu mu mën a doon quoi. Te yaakaar naa ne paa bi am na raison quoi. Nee na ma boo bëggee diriger, lépp li nga xam ne moom moo nekk si sa wet, nee na da nga war a jël ngelaw bi nga xam ne moom mooy ëff ci jamono yi, nga ànd ak moom mu ëff la, ndax nga mën a yegg ci kii yi nga bëgg quoi, si sa futur quoi, lépp li nga xam ne moom daal moom nga yéene sa bopp quoi. Nee na ma loolu boo ko defee, xaalis bi dina commencé di ñëw, income yi dinañ commencé di dugg si, wala sa ingrédients si quoi, li ay salaire dinañ commencé di ñëw te doo xam ci sa fan la ñuy jógee quoi. Te yaakaar naa ne lépp lu ñu bëgg moom foofu lay jógee quoi, ci suñu philosophie, ci li ñuy xalaat, ci li ñuy defee ak li ñu bëgg-bëgg ak nu ñu koy waxee tamit ci nit ñi quoi. Yaakaar naa ne doomu aadama yi rek ñoo ñu mën a tax a yegg foofu aussi. Mais mënuñoo jël suñu futur bàyyi ko ci loxo gouvernement bi wala ci loxo économie bi, naka la économie war a def doxee wala naka la ñu war a structurer économie bi. Non, yéen a ngi si erreur bu rëy. Da ngeen bëri li ngeen di croiser les bras, di xas, di xas nit ñi, di xas nit ñi, te yéen doo leen jéem a yëkkati seen xel yooyu, utiliser leen ndax mu man leen a jëriñ ci dara quoi. Xoolal képp bépp doomu aadama, waxoon naa leen ko si bu njëkk quoi, bépp doomu aadama dafa am mission fii ci kaw suuf. Rek yaa ko mën a xoole ba gisal ko sa bopp, ba xam lan nga bëgg. Loolu moo ma fi tax a ñëw. Ah, man ni ñoo bàyyi suñu futur ndax économie bi, mënuñoo bàyyi suñu futur naka la ñuy structurer économie bi, non, wala naka la affaire yi war a demee tey nii fii, non. Mais lii mooy li nga xam ne moom la ñu war a def quoi, mooy jàng naka la ñuy defee stratégie bu baax, stratégie boo xam ne dinañu mën a yóbbu fi nga xam ne foofu lañ bëgg a yegg quoi. Yaakaar naa ne olof yu leer lay wax de, mais maa ngi jégalu si expression bi quoi. Loolu mooy am benn stratégie bu baax quoi. Nee na ma léegi da nga war a jàng planer, naka la ñuy planer quoi. Da nga war a jàng naka la ñuy planer. Te loolu mooy li ma def ba léegi, li ma def booba ba léegi, damaa jàng naka la ñuy planer. Nee na ma boo jàngee naka la ñuy planer, ngelaw bii di ëff dina la ëff te dina la jegeloo daal li nga xam ne foofu nga bëgg a dem quoi. Te nee na boo jàngee di liggéey liggéey bu baax wala di def jëf ju baax, Nee na ma ngelaw bi dina la yóbbu te dina la yóbbu te di nga jege sa victoire, te di nga jege tamit li nga bëgg quoi. Te booba gëm naa ne politique bi du changer, système naka la affaire yi di doxee tamit du changer quoi. Ministre bi du changer, prix li nga xam ne moom la ñuy jënd lekk yi, loolu prix bi du changer jamais. Mais nag xam nga naka ngay def pour nga mën a changer quoi. Économie bi dina continuer di mel ni mu meloon, politique bi dina continuer di mel ni mu meloon, waxin yi nit ñi nga xam ne bëgguñu dara tamit dina continuer di mel ni mu meloon. Mais nag li ma gëm mooy que ñun ñi dootuñu mel ni ñu meloon quoi. Sin embargo moom mooy forme bi nga xam ne daal noonu la affaire yi di demee quoi. Te loolu gën du ko mën a changer quoi. Mais gis naa fii nag benn clé moom moo xam ne dina leen mën a jàppale quoi, mooy que waroo ñaan ne affaire yi dañoo war a yomb quoi. Non, non, li nga war a ñaan mooy que nga am xam-xam. Boo amee xam-xam ndax nga mën a dund si àdduna bu ñu nekk nii, wala boo amee xam-xam ay xel ndax nga mën a pandori réflexionner si li nga xam ne moom ngay utiliser, xaw ma moom ngay xalaat quoi, wala moom ngay jëf quoi. Gëm naa ne ay habilité di nga am ay habilité wala ay naka lañ koy waxatee, di nga am ay métiers yoo xam ne daal di nga ko mën a partager ak nit ñi quoi, di nga leen mën a jàngale quoi. Te man loolu rek laa def quoi. Dama establishir li nga xam ne moom mooy li may jàppale ndax ma gën a doon nit ku gën a kawe quoi, ku gën a am valeur xam nga. Bon, damay lire nag chaque jour, chaque jour bu ma yeewoo damay yeewoo ay 6 heures du matin, commencé lire ay livres yi nga xam ne ñoom ñoo may jàppale tamit tax ma mën a yegg si condition yi nga xam ne moom lay wax ak yéen nii quoi. À l'âge de 30 ans nag dama doon dem di liggéey. Pour man liggéey sax nekkul woon problème bi quoi. Économie bi nag noonu la meloon, noonu laa ko fekk te noonu laa koy bàyyi aussi, te noonu laa ko bàyyi man mi aussi. Économie bi sans noonu lay demee, mais daawuma woon di dem liggéey nag ndax changer sama chef quoi, wala daawuma woon di dem ci liggéey bi ndax liggéey bi gën a baax quoi. Ndax philosophie bu ma yoroon rek, daawuma woon liggéey di liggéey ndax sama chef, wala di dem foofu di waxtaan ak sama chef di koy naan yokkal ma sama salaire quoi. Non, daawuma woon di liggéey nag ndax compagnie bi gën a am doole. Non, non, dama doon dem ci liggéey bi pour mën a changer samay problème quoi, wala changer pour changer man. Dama doon dem liggéey uti liggéey, wala bu ma demee ci liggéey bi nekkuma woon dama doon liggéey ndax dama sawaroon pour dem liggéey. Non, dama fa doon dem ndax sama circle wala samay mbokk am ci lu ñu jàpp quoi. Loolu moo ma taxoon a nekk ci anam yooyu quoi. Mais nag bi ma demee ba gis ne affaire yi du demee noonu, pour ma mën a changer li ma doon, si laa commencé di jël ay promesse si sama maestro bi. Nee na ma: doom, boo changé say salaire dinañu changer, say compte bancaire dina changer, te sa futur tamit dina changer. Nee na ma loolu mën naa la ko garantir quoi, te mën naa la ko promettre. Te yaakaar naa ne promettre bu ma promettoon yëpp ay réalité lañ doon. Sama première 10 ans yi ma fi nekk, li ma bari woon mooy que problème si samay poche, problème si samay compte bancaire, yoruma woon dara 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 lu dul ay jafe-jafe ay kay métti métti. Si laa daal di nand ne promise yi ma promettoon sama famille, sama jabar yëpp, maa ngi si ginnaaw yi promesse yi, ma woon dara.
Muy metti, muy ay jours yu metti wala ay weer yu metti. Xam nga, amoo dara si say poche, amoo dara si say banque, yaa ngi si ginnaaw say promesse. Mais lii mooy li ma defoon ci première 10 ans bi quoi. Après si laa commencé di promettre sama bopp ne dernière 10 ans yii di ñëw dootuma ko dund ci condition yi ma doon dund quoi. Te si la tracé ci ay papier ne dootuma ñàkk xaalis, dootuma ñàkk xaalis, te dootuma nekk si pauvre jamais si sama àdduna. Li ma dese si àdduna moom dootuma ko dundee noonu quoi. Dootuma ko dundee noonu. Mais nag xam nga lan mooy si gën a jafe wala lan mooy li gën a am importance? Gouvernement bi changé wul, économie bi changé wul, lépp a ngi fu mu nekkoon ba léegi. Mais lan moo changé? Man mii, man maa changé, man maa ki ma doonoon bu njëkk quoi. Nekkatuma ku ma doonoon bu njëkk de. Te yaakaar naa ne loolu rek mooy naka la ñuy changer sa dund quoi. Moom rek nga mën a def na nga mën a changer sa dund quoi. Amatoo beneen système. Mooy ngay xalaat, dangay xalaat ba pare dem ci livre yi, lire ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci même yoon bi, ci yoon bi nga xam ne foofu nga bëgg a jaar tamit. Ñooñu dinañ la illustrer quoi, te dinañ la wax naka nga mën a def ndax nga mën a yéeg ci yoon boobu quoi. Te loolu moom ma tax fi di ñëwaa vidéo yi nag, dama bëgg ngeen déglu ko bu baax, te yaakaar naa ne lépp lu ma fi wax rek mën na leen njëriñ suba wala ëllëg. Ñi nga xam ne ay élèves lañu, mën na leen jàppale. Ñi nga xam ne tamit dañuy fexe ndax gisaat seen bopp aussi, xam ñooñ kan lii tamit, j'espère que mu jàppale leen quoi. Lii mooy ay principes yi nga xam ne daal moom laa utiliser ndax sama àdduna mën a changer quoi. Nee na ma boo bëggee sa àdduna changer, lii mooy li nga war a def. Te muy très sujet yoo xam ne moom la ma jàngal quoi. Benn bi nag moom mooy développement personnel. Première mooy développement personnel, deuxième bi mooy naka la ñuy établir ay maître li nga xam ne moom nga bëgg, naka la ñuy def ba man koo am quoi. Troisième subjectif nag mooy naka la ñuy def ba nekk libre financièrement quoi, pour nga mën a am ay jafe-jafe ak xaalis si sa finance, si financement quoi. Donc ñetti sujet yooyu nag moom laa bëgg a partager ak yéen. Mais nag yaakaar naa ne ci beneen vidéo lay doon quoi, parce que bii moom dafa xaw a fees te sama batterie bi tamit dafa jeex quoi. Après xam naa rek, incha Allahu rabi, bu ma chargé sama téléphone moom dinaa commencé di yéegal yeneen vidéo quoi.